Ni moom reykatu nit la. Rey na daaw 14 xale, tey yokk na ci yeneen ñett. Waaye li ma ko bëgg a wax, boo génnee ñi mu rey féetale fële, génne ñi mu gaañ féetale fële, am na ñu mu teg loxo, téye leen ci ay prison am, ay commissariat am. Tey bokk na ci ay kilifa ci suñu coalition. Déthié Fall mi nga xam ne mooy suñu mandataire, ñoo ngi ko jàppee buntu siège am. Buntu siège am a ngi fii VDN. Manifestation place de l'Obélisque ñu waxoon, mu génn siège am, ñu jàpp ko yóbbu. Boobu ba léegi ñu ngi koy wërle. Sànq lañ ñu wax ni ma nga fële section recherche. Nee nañu dañ ko notifier garde à vue pour xoqatal ko rek. Il faut ñu def tout ba téye ko ci week-end bi. Soxna Mame Diarra Fam, te ñaar ñooñu ñëpp ay député lañ, te kenn jàppu leen ci flagrant délit, parce que place de l'Obélisque lañ tere, jàppewuñ leen foofu. Tey ñu ngi leen teg loxo, yóbbu leen fu kenn xamul. Am ay militants yu bari yu ñu jàpp it, ku ci mel ni Amadou Ba, nga xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko ci plateau yi, ak ñi mu àndaloon, ñoom Diawara. Sama waa garde rapproché, am na juróom benn yu ñu ci jàpp. Defuñu dara lu xëy jël seen oto, wàcc kër góor gi, di ñëw sama kër, ñu jàpp leen fii ci bopp koñ bi, yóbbu. Boobu ba léegi ñu ngi central. Avocat yi sax nanguwuñu ñu gis leen. Ak keneen ak keneen ku ñu jàpp ci jeunes yi. Fàtte naa Ahmed Aïdara, nga xam ne maire Géejawaay la, ña ngi ko jàppee Géejawaay. Géejawaay mi ngi à 15 kilomètres de la place de l'Obélisque. Boobu ba léegi ñu ngi ko téye commissariat Géejawaay. May wax Macky Sall nag que ñu ngi koy jox ak àpp pour ñi mu jàpp ñëpp mu wàcc leen, ñu dem seen kër. Ndax bu àpp boobu weesoo, bu leen wàccul, dañ leen dem jëli. Loolu nag dama koy fàttali waxu démbam, ndax 2011 bi manifestation amee, ñu jàpp ñenn ñi, dafa génn taxaw ne Ablaye Wade, boo bàyyiwul ñi nga jàpp, ñun dinañ leen ñëw jël si. Donte nag ñuy jàpp ñun ñëpp, dinañ leen ñëw jël si ci commissariat yi. Ma fàttali ko wax jooju: bu bàyyiwul ñi mu jàpp te jàpp leen ci dëgg, dinañ leen jël si. Kon lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen, gannaaw bu ñu ñaawloo doxalinu Macky Sall, massawu Sénégalais yi, ndax mérité wuñu woon président bu mel nii. Wallahi, Sénégal mérité wul woon ku mel ni Macky Sall, ndax fi ñu jaar ba alternance am 2012, ku ne woon Sénégalais yi 10 ans plus tard lu mel noonu wala lu ko raw la ñuy jokkonteel, kenn du ko gëm. Kon maa ngi massawu Sénégalais yi. Dañuy wax ni un peuple n'a que les dirigeants qu'il mérite, mais le peuple sénégalais ne mérite pas Macky Sall, ndax Sénégal musul wàcc niveau bi ci wax lu dul dëgg, ci jël alalu réew mi, ci sosalaate, ci wax wax ju ñaaw ak saaga ak fay ay saagakat ñuy wër di saaga suba ngoon jot. Ku ci saaga ba giif, nga woo ko pale, jox ko xaalis. Sénégal musul wàcc niveau bi, te loolu du aada Sénégal, du culture Sénégal. Kon massawu Sénégalais yi, ndax mérité wuñu Macky Sall. Waaye woo leen ñu mobiliser wu, ndax ñoo moom Sénégal te ñoo koy defar. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di jaalewaat ñi nga xam ne tey tiis dal na seen kaw, muy lu yokk ci répertoire Macky Sall. Li fi xew nag xew na fu ne. Gis nañu ba siège u Pastef, nga xam ne seen yoon newu ci, gendarme yi dem ne dañuy dajji bunt bi. Lan lañ doon ut ci biir? Lu ne dégg nañ ko ci. Dañ faa bëgg a dugal drogue, dañ faa bëgg a dugal ay gànnaay. Bu ñu paree ne Sonko ko fa dugal, MFDC nii, nangam nangam. Lañ la ñuy uti ci siège u Pastef? Siège dafay dox di dem manifester. Siège baa ngi VDN, dafa mun a dem place de l'Obélisque. Lépp gis nañ ko tey ci bésu tey bi. Waaye lii lépp nag, li muy firndeel, foofu laay daanele, mooy nguur gu jeex, nguur gu jeex, gu nërmelu, ak président de la République boo xam ne ci tiitaange la dëkk, moo waral lii lépp. Kon soreetul, ñu ngi leen di soññaat, di soññ suñu bopp, ñu ngi leen di soññaat, di soññ suñu bopp.
Di ñaan Borom bi mu jàppale ñu, parce que révolution bi ma doon wax dafa ñor ba noppi. Nañ ko yeggali te ñaan Yàlla mu yegg ci anam nu mu gën a seddee. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen souhaiter une bonne nuit. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.